Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci seen bii di Sen Cours TV. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci li nga xam ne lan mooy présent simple. Bu ñu waxee lan mooy simple présent, li muy tekki ci wolof, ak lan mooy present continuous, ak lan mooy present perfect, ak lan mooy present perfect continuous. Buñ ko waxee lu muy tekki ci wolof ak yan adverbe ñoo war a ànd ak present simple, nga xam ne boo ko gisee ci phrase bi, même boo xamul li phrase bi luñ ciy wax, da nga xam ne temps bi present simple la. Ak yan adverbe ñoo war a ànd ak present continuous, nga xam ne boo ko gisee ci phrase bi, même boo xamul signification bi, di nga xam ban temps la nekk, ne temps bi temps continuous la. Ak lan mooy adverbe yi nga xam ne mooy ànd ak present perfect, nga xam ne boo ko gisee ci temps, ci phrase bi wala ci texte bi, di nga mën a gis, di nga mën a xam ban temps la nekk ak yan mooy yi war a ànd ak present perfect continuous. Léegi dañuy jéem a tàmbali ak li nga xam ne mooy present simple. Moom eternal action la wala repeatedly action. Eternal action mooy action boo xam ne yow xamoo fu mu yem. Loolu simple present la. Wala action boo xam ne day répété, danga koy yow dund gi nga nekk di dund xamoo yemb. Yow ndox mi ngay dundee di ko naan xamoo kañ la jeex. Loolu mooy eternal action, mbir moo xam ne day dem rek ba faw. Lépp loo xam ne nag dañ koy def ba faw te mënuñ ko bàyyi, loolu simple present lañ koy tuddee. Dégg nga, comme nga ne I live in Sénégal, maa ngi dëkk Sénégal. I sometimes go to work, parfois damay dem liggéeyi. I like my job, dama bëgg sama liggéey. You know that I speak English, yow xam nga ne damay wax anglais. Yii yëpp simple present la. Wala nga ne I speak wolof, damay wax wolof, wala I speak English, damay wax anglais. Dégg nga, yow comme que jàng ko ba xam ko wala si nga juddu, kañ ngay dem ba doo ko mën a waxati, loolu mënoo ko programme. Loolu mooy eternal action, loo xam ne xamoo fu mu yem. Ba léegi yeneen exemple ci simple present. Ñu bàyyi xel ba léegi ci conjugation bi niñ ko waxee woon ci seen vidéo yi passé, ne I ak we ak you ak they ñoo bokk lu ñuy conjuguer ci simple present, mooy verbe bi du jël s. Gis nga, live jëlul s. Man nga wax I live in Sénégal, noonu nga mën a waxee we live in Sénégal, noonu nga amee droit waxee they live in Sénégal. Mais bu dee he ak she ak it, bul fàtte règle bi, bu fekkente ne simple present la te du modal verb, du benn auxiliaire, bu boobaa verbe bi dafa war a jël s. Gis nga, dañuy wax ne he lives in Sénégal, she lives in Sénégal, wala it lives in Sénégal. La même chose moom la ñuy amaat fii ba léegi. Bul fàtte groupe yi nga xam ne ñoo bokk wala pronoun yi nga xam ne ñoo bokk groupe. Léegi nag fii dafa am lu am, mooy wàllu sometimes bi ma jiital, dinaa ko leeral ci kanam. Mën nga wax I sometimes go to work, wala we sometimes go to work, wala they sometimes go to work. Noonu nga mën a waxee ne he sometimes goes to work, she sometimes goes to work, it sometimes goes to work. Gis nga s bi nekk ci goes. La même chose ba léegi moom la ñuy amaat, waaye chaque exemple rek daa am lu ci nekk loo xam ne nekkul woon ci première. Gis nga, ba léegi groupe yi ñoo nekk noonu. I like my job. Like dafa bokk ci verbe yi nga xam ne simple present rek lañ koy utiliser wala moo ëpp lañ koy utiliser. Gis nga lu tax ma ne chaque exemple rek daa am lu ci nekk, mooy my job. Li tax ma ne I like kese laay utiliser fii mooy my, I rek la concerné.
He likes rek laa utiliser fii ndax he rek la concerné. Incha Allah suñu vidéo yi di ñëw dañ ci def leçon bu complète buy wax ci wàllu adjectif yi ak ci all the pronouns. Ba léegi beneen exemple la ngi ni bu ñuy leeral lan mooy simple present ba léegi ak naka lañ ko mën a utiliser. You know that I speak English. Nga bàyyi xel ne you know, know verbe la, mooy yow xam nga ne man damay wax anglais. Léegi nag ñoom ñaari verbe yi dafay leeral ne phrase bi mën na jël verbe yu bari te ñoo bokk même temps, ndax know présent la, même speak tim présent la. He knows, nga xool bu baax, he knows that she speaks English. Gis nga deux pronoms yi nga xam ne génne naa ko ci première personne du troisième personne du singulier yi, mooy he ak she, ma utiliser leen la même phrase ñu nekk même temps. Gis nga verbe bu nekk jël s selon pronom bi nga xam ne moom la ànd ak, ndax he speaks, he knows that she speaks English. I think it's clear. Yes. Léegi nag dañuy jublu ci li nga xam ne mooy yan mooy signe ak adverbe yi nga xam ne buñ ko gisee ci phrase, ni leen ko jijoon ci commencement bi, buñ leen gisee ci phrase dañ xam ne phrase bi simple present la. Au lieu de ñuy jéem a comprendre lan mooy verbe bi ak lan mooy pronom bi, mais bu xamee buñ gisee yenn ci rek dañ xam ne phrase bi simple present la nekk. Yooyu mën nañ ci citer always ak regularly, every day, daily, normally, generally, usually, occasionally, sometimes, often, rarely, frequently, nowadays, naturally, seldom, never, every week, every year, once a year, once a week, at times, at present. Adverbe yi yépp boo leen gisee ci phrase, jàppal ne phrase bi mu ngi nekk ci simple present. Always mooy bët bu set, mook regularly daanaka benn la, ndax mooy régulièrement, loo xamante ni daal daa bari lu muy am. Every moom bu utilisé temps rek simple present la, moom ak some. Buñ ne every time, every day, every minute, every hour, every week, every year. Kon every bu utilisé loo xam ne temps la, période la, moment la, loolu simple present la. Ok, ak some bu utilisé loo xam ne temps la, loo xam ne tamit ba léegi moment la, moom itam simple present la, ndax boo ne sometimes, some hours, some days, some week, some weeks, some month, some years, some bu utilisé temps, some minutes, some hours wala some minutes wala some seconds. Some daal bu utilisé loo xam ne moment la, loolu present simple la. Comme ni ma leen ko junjee woon ci commencement bi ne some dinaa ko expliquer ci kanam, wala adverbe yi nga xam ne mooy nekk ci simple present bi, pourquoi mu mën a ñëw ci commencement phrase bi, mën a ñëw ci digg bi, mën a ñëw ci fin bi. Yooyu boo ko gisee la même fonction la am. Ok, boo ne sometimes I call my mother, parfois damay woo sama yaay. Ok, they came to visit me sometimes. Gis nga sometimes ba léegi la même fonction la am, gis nga parfois, quelque temps. Ok, wala nga ne you sometimes smile, don't you? Parfois da ngay ree wala doo ree.
Da ngay muuñ wala doo muuñ? You sometimes smile, don't you? Ok, wala déet? Question tag bi on l'a fait. Kon yeneen adverbe yëpp si simple present noonu lañ mën a def. Mën nañu ñëw si début bi, mën na ñëw si milieu bi, mën na ñëw si fin bi. Léegi nag dañuy continuer si li nga xam ne mooy present continuous, present continuous wala present progressive. Dégg nga, ak yan adverbe lañ koy mën a xàmmee? Mooy adverbe comme niñ def ak present simple. Ok, present continuous moom itam gis nga, I am watching the video, man maa ngi seetaan vidéo bi. Est-ce que xam nga ne moom bi may wax nii lay seetaan vidéo bi? Ok, I am sitting on a chair, maa ngi toog ci chaise bi. The teacher is explaining the lesson, maa ngi toog ci chaise bi, sama teacher mu ngi may expliquer leçon bi. Ok, kon lan mooy present continuous? Mooy loo xam ne moment bi ngay wax action baa ngi déroulé. Bokkut ak present simple comme niñ ko expliquer, ndax present simple action bi mën na dagg tey commencé suba, mën na dagg gannaaw suba commencé gannaawaat suba. Mais present continuous, moment bi may wax ak yow laa koy def. Comme li ñuy wax, boo ne damay wax wolof, loolu du present continuous, waaye maa ngi nii di wax wolof, loolu mooy present continuous. Ok, boo ne damay dem école te yaa ngi tëdd sa lal sangoo sa mbàjj, loolu du present continuous, loolu present simple la, parce que da ngay dem. Mën naa am boo amee temps ngay dem, boo amul temps doo dem. Waaye boo ne maa ngi nii di dem école, loolu mooy present continuous. Ok, mooy loo xam ne moment bi ngay wax mu ngi action baa ngi déroulé. Fi ne exemple bi ma jox nii, yaa ngi seetaan vidéo bi. Ok, boo ne I am watching the video, mënoo wax ne I watch the video nga namm si bii ne moment bi ngay wax nii present simple la. No, I am watching parce que yaa ngi nii di ko xool, loolu mooy present continuous. I am sitting on a chair, maa ngi toog ci chaise bi. The teacher is explaining the lesson. Gis nga ba léegi tamit croix bi bu vert bi, gis nga li ma cercle noonu mooy I am watching ak am sitting ak is explaining. Nga xam ne kon verbe bi ci boppam du sens dara, dañ ci plus ing, en même temps auxiliaire être lay ànd ak, mooy gis nga am, am ak is. Moom itam noonu la amee ay adverbe wala ay signes yoo xam ne moom lañ koy xàmmee. Maanaam boo ko fekkee ci phrase bi, même boo xamul lan mooy sujet bi ak lan mooy complément bi wala lan mooy verbe bi, boo gisee adverbe bi di nga xam ne phrase bi present continuous la. Mu ngi ni now ci la bokk, continually ci la bokk, at this moment, déglu bu baax, at this moment ci la bokk, at the moment ci la bokk, right now ci la bokk, this season ci la bokk, this year ci la bokk, forever ci la bokk. Ok, boo ne now mooy léegi, maa ngi nii di expliquer leçon bi, man maa ngi nii di expliquer. Now I am explaining the lesson. Now I am explaining the lesson. Gis nga léegi nag li may def tim continuité bi nga xam ne moom lay def ba léegi, mën naa wax continually I am explaining the lesson. Maanaam au lieu di taxaw bi muy expliquer li nga xam ne mooy present simple, non, dama continuer, maa ngi nii di expliquer li nga xam ne mooy present continuous. At this moment, temps bii nii nii may wax ak yow nii, I am explaining the lesson. Gis nga temps bi may wax ak yow nii maa ngi expliquer leçon bi. Ok, at the moment ba léegi moo at this moment benn la.
Right now mooy léegi léegi ba léegi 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 maa ngi expliquer leçon bi. This session, boo ne session bi, yaa ngi ci present continuous ndax génne ko session bi tamit. This session, ok, I am explaining the lesson, wala this session I am growing the tomatoes. Saison bi dama si bay li nga xam ne mooy tomate. Ok, this year mooy at bi. This year I am learning English. At bi maa ngi si jàng anglais. Ok, kon génnaguma at bi. Peut-être bu at bi jeexee ma bàyyi jàng anglais, mais au moment may wax ak yow maa ngi jàng anglais, en même temps maa ngi si biir année bi. Ok, this year I am learning English. Ok, wala this year I am teaching English online. Année bi maa ngi si jàngale anglais en ligne. Ok, forever. Forever mooy ba faw. Forever, forever, ba faw, ba faw. I am lonely forever. Man daal mooy loolu, man daal dama wéet ba faw. Ok, forever parce que comme que ba faw li nga wax ne yaa ngi si nekk di ko def ba faw, kon loolu du si deñ. Yaa ngi si di ko def au moment ngay wax yaa ngi koy def, kon mënula dëñ la même temps, le même temps. Gis nga, kon this bu plus temps moom itam present continuous la. Exemple, bu ma ne these days I am going to school. Fan yi de maa ngi dem école. Fan yi dina may wax ak yow, fan yooyu, moment boobu maa ngi dem école. Ok, fan yi maa ngi dem école. This week I am seeing your friend. Ok, pourtant semaine bii de maa ngi gis sa xarit. Ok, mais si nag bëriwul luñ koy utiliser mu ànd ak ing, dégg. Wala nga ne this month I am fasting. Weer bi maa ngi woor. This month I am fasting. Ok, weer bi maa ngi woor. This week, this month, this second, this hour, dégg nga. Kon this plus time. Léegi ñi continuer ci present perfect. Present perfect moom itam niñ def ak present simple ak present continuous, loolu la amee ay adverbe yoo xam ne mooy ànd ak moom. Present perfect moom mooy ban temps moo xaw a gën a compliqué nag, waaye moom mën naa la wax boo déglu bu baax, bàyyi xel li ma lay wax, lu très simple la. Ok, exemple bu mu ne I am in Senegal, my cousin has gone to Europe. Maa ngi Sénégal, sama cousin dem na Europe. Loolu lu muy tekki mooy moom dafa dem ñëwagul, dégg. Loolu mooy present perfect. Beneen exemple bi mooy Sadio Mané has gone to Liverpool. Est-ce que Sadio Mané ñibbisi na Sénégal? Déedéet. Comme que ñibbisigut, dama naan has gone. Loolu mooy present perfect, c'est fini. Ok, exemple yi may joxaat nii, bul fàtte toujours classement bi. Ok, I, we, you, they. Ok, ndax ñoom lu tax ma classe leen ba léegi? Ndax ñooy jël have. Mën nga wax I have gone to Liverpool, man dem naa Liverpool, waaye loolu boo koy wax yow ñëwagoo. Ok, we have gone to Liverpool. Ok, you have gone to Liverpool. Ok, they have gone to Liverpool. Ok, he has gone to Liverpool. Ok, she has gone to Liverpool. It has gone to Liverpool. Booy wax action boo xamante ni present perfect la, gis nga, dégg nga li ma wax, present perfect, action bi jeex, waa ji dafa dem ñëwagul, wala action bi danga ko def sotteegul, maanaam wala mat na waaye dafa amul retour, amagul retour. Loolu mooy present perfect. Ok, boo amee sax mbokk bu tukki, ku dikk laaj la ko, doo wax ni he goes to Dakar bu fekkee Dakar la dem. Doo wax ni he is going to Dakar bu fekkee mu ngi Dakar. Danga naan he has gone to Dakar. Lu tax mooy present perfect la. Ok, ñëwagul.
Bu ñëwee nag, loolu moo ci topp, moom la ñu expliqué nii, mooy beneen temps bi. Waaye balaa loolu dañuy wane yan mooy signe wala mooy adverbe yi nga xam ne mooy ëpp lu muy ànd ak nga xam ne boo ko gisee ci phrase, au lieu da ngay xam sax lan mooy signification bi, da ngay xam directement ne phrase bii temps bi mu nekk mooy present perfect. Ok, comme niñ ko gisoon ci present simple ak niñ ko gisoon ci present continuous, noonu lañ ko amee ci present perfect. Ok, mu ngi nii: just, ok, just, already, ok, yet, ok, just now, ok, ever, ok, lately, ok, recently. Yii ay adverbe la yoo xam ne boo ko gis ci phrase, da ngay xam, da nga war a xam automatiquement ne phrase bi dafa nekk ci temps perfect, du present simple, du present continuous. Déglu bu baax, present perfect la. Ok, just mooy loo xam juste rek, danga ko def rek mu jeex noonu rek. Ok, nga toog. Ok, I have just finished, dama pare nii rek, gis nga. Wala I've already done my exercise, def naa sama, dama ko def sama exercice bi rek nga ñëw, sama exercice bi dama ko def rek nga ñëw. Ok, exemple yi: I have already explained the lesson. Hey, man expliqué naa leçon bi de. I've already explained the lesson, léegi laa ko expliqué. Ok, jeex na, amul retour, tourné gu ma. Ok, delluwuma ginnaaw de expliqué at, dama ko expliqué noonu rek taxaw. Ok, you have ever seen a teacher like me? Yow ndax mos nga, yow mos nga gis jàngalekat bu mel ni man? Haven't you? Wala mosoo ko gis? Ok, you have ever mooy ndax mos nga gis, ndax yow mos nga gis sa dund. You have ever seen mooy ndax mos nga gis. Ok, a teacher like me, jàngalekat bu mel ni man. Haven't you? Wala mosoo ko gis? Ok, ma léegi exemple: I have not finished yet, man pareeguma de. Ok, because I have to explain present perfect continuous. Su ma ne man pareeguma de ndax dese na ma present perfect continuous pour leçon bi jeex. Est-ce que gis nga li ma kose muy yet? Yet du ñëw mu au début de phrase, yet ci dernière phrase bi rek lay ñëw. Bu ñëwee, point rek moo si war a topp. Waaye already moom du ñëw moom aussi si fin de phrase bi. Fi muy ñëw mooy au début. Ok, wala si milieu bi, da nga naan I have already done. Ok, he has already done, he has already gone to Europe, to Liverpool. Waaye mën a wax he has gone to Liverpool already. Déedéet, already mu ngi ñëw ci diggante auxiliaire avoir bi nga am. Xam nga chaque jour dafa war a ñëw ci present perfect ak past passive verbe bi nga am. Ok, I have already finished. Example, I have already done. Ok, dañuy commence rek dem ci li nga xam ne mooy present perfect continuous. Boo bëggee nag mu leer sa bopp benn ak benn, vidéo bi fu ñu ci àgg dangay taxaw nga settantal ko, xool si ñi ñu joxe ak jéema ko pratiquer. Present perfect continuous, present perfect continuous tim dinaa la wax lu gën a yomb ci nga xam ko, mën ko comprendre, dootu ci am benn problème, te mën koy wax automatique rek maa rek nga xam ko. Ok, exemple: I have been living here 4 years, oh, 5 years. Man de fii dëkk naa fi 5 ans. Ok, action bi c'est passé la commencé woon, mais dafa jeexagul. Ndax li tax jeexul mooy yow, comme que maa ngi lay expliquer loolu, yow xam nga ne am naa jeexitu dëkk fi ma la wax ne fa laa nekk, am naa fa 5 ans. Ok, dina gën a leer bu mu ne I have been sleeping since 10 o'clock. Man daal depuis Depuis 10 heures ba léegi maa ngi nelaw. Est-ce que xam nga lu tax ma naan la depuis 10 heures ba léegi maa ngi ne? Mooy danga ma fekk ma yeew. Léegi jeexantelu nelaw dafa nekk ci man. Loolu tax ma lay expliquer ne la man ndax it dama doon nelaw, depuis 10 heures dama doon nelaw. Ok, you have been sleeping when I came to your house. Danga doon nelaw ba may ñëw sa kër. Danga doon nelaw, yow danga doon nelaw ba may ñëw sa kër. Ok, beneen exemple mu gën a jege sa xel mooy bu fekkee ni dafa tux cigarette, ok, ba sànni mégo bi di la ko nëbbu. Boo ñëwee direct automatique jàkkaarloo moom, xam nga ni buy wax ak yow dina la xeeñ. Léegi loolu ban temps la ñuy utiliser? Mooy present perfect continuous, parce que lu tax jeexintelu tux bi yow danga ko xam, danga ko sentir. Boobaa loo koy wax? Danga naan ko "You have been smoking." Danga doon tux. Gis nga, danga doon tux boo ko tax danga tux ba pare de. Xam nga bu tuxoon ba pare ba defaru, mënoo ko xam, mu nekk present perfect wala mu nekk past. Waaye comme que present perfect continuous mooy action bi jeexantal bi dafa continue, loolu tax nga mën koo xam. Gis nga, moom itam am na yeneen signes yoo xam ne mooy tax boo ko fekkee ci phrase nga jéem ko comprendre que ni temps bi present perfect continuous la. Am na ay adverbe moom itam. Gis nga, some of the signs for present perfect continuous. Est-ce que dégg nga li ma wax? Dama ne bu nit ki tuxee mégo ba sànni ko, waxuma nga fekk ko muy tux de, bam ne moom pare na, mais dafa am lu des, jeexantal boobu nga xamee ne moom da doon pon, ni nga ko koy posé wala ni nga ko koy waxee, loolu mooy present perfect continuous. Moom itam am na yenn adverbe, ndax boo ne for, for boo xam ne dafa plus temps, present perfect continuous la. Comme since plus moment moom itam wala time, present perfect continuous la. Time boo xam ne dafa plus ago, ago du ñëw mukk au début, moom ci dernière phrase lay ñëw. Gis nga, mook yet bu ñu romboon ci present perfect ñoo yem. Ok, fi ñuy placé ñoo ko yem, mais bokkuñ fonction. Ok, ak how long bi nga xam ne mooy nekk ci interrogative form. Boo ne how long ba pare namu ci how long plus beneen phrase, comme nga ne "How long have you been here?" Mooy yow fii depuis kañ nga fi dëkk, yow maanaam yow ñaata at nga fi def. How long, yow loo fi duré. Ok, how long loolu tamit dañ koy xamee present perfect continuous. Ok, dañ si am yenn exemple moom itam, incha Allah. Exemple boo ne "Today I am hungry", tey daal dama xiif. I have been fasting since the morning. Gis nga, tey dama xiif ndax dama woor depuis ce matin. Man daal ci suba ba léegi dama woor, moo tax ma xiif. Est-ce que dog naa? Déedéet, moment bi may wax loolu doguma de, ndax jeexantali koor moo nekk ci man, moo tax ma ne dama xiif. Ok, pareeguma de, sama woor gi pareegul de. Bu paree nag lay nekk past wala mu nekk present perfect. Waaye comme que pareegul, jeex des na lum yàgg yi, commencement bi lum yàgg-yàgg, present perfect continuous la. Dégg, I have been fasting, dama woor tey, depuis le matin, since the morning. Since mooy depuis. Ok, ba léegi boo ne "I have been waiting for you", maa ngi doon xaar, 3 hours ago. Gis nga ago fu mu ñëw, ago bu ñëwee dara du stoppat. Ok, man daal gis nga bi ma taxawee fii di la xaar ba léegi, durant bi mën naa wax ne 3 heures de temps la. Ok, I have been waiting for you 3 hours ago. Pareegu ma de, ma ne la "You look angry", dangaa mel ni ku mer de. Surely, sûrement, you have been fighting. Gis nga, xam nga yow bu fekkee dama dajeek yow, sa kanam gi xaw a ñagas, xaw a mel ni lu mer, kontaanoo, mën naa am njort ne danga doon xeex. Li tax mu nekk present perfect continuous mooy jeexantelu xeex dafa feeñ sa cilmaay. Ok, pour le temps day mel ni action xeex pareegul ci yow.
Dégg, ndax li ma gis sa kanam ni mel, ni mu soppeekoo. Dégg nga, lii lañ indi loon tey. Ok, bul fàtte abonné boo abonné gul. Boo abonné, bul fàtte vidéo boo seetaan na nga bës like bi te partage vidéo yi bu fekkee am na solo. Incha Allah ba yeneen vidéo.